رديت عن المولى تعالى الذي ربى فؤادي وأغناني وأكرم به ربا. رديت عن المولى.
Mbokk yi, asalaamualeykum. Bu ngeen gisee sama taxawaay fii ci juma ju mag gu tedd wu sell wi ci Touba, xam ngeen ni dafa am xew-xew gu mag gu ñuy wàcc bu ñuy woote fii ci dëkk bi. Màggal Touba la mu làmboo ci ay ngëneel nag dafa bari, ba tax na duma ci wéet, mu ànd kook samay naataango yi nga xamante ni mbokk yi dinañ leen bégal ci màggal gi, wax leen li nga xamante ni moom lañ nar ci lépp li nga xamante ni jëm na ci bés bu màgg wu tedd woowee.
Muy màggal gu am solo gu Serigne Touba woote, mooy am ci 18 fan ci weeru safar. Mu wax ne bu di gisee nanu ko santale Yàlla li dalee ginaar ba ci gëléem. Loolu nag moo tax Sénégal 7 jugati fas na leen wan lépp luy reportage di ci ànd ak yéen, ànd ak Serigne Touba ci ni mu ko woote ci bisam bu sell bi.
Serigne Touba dañu woon sama bés bi bu dellu sewaatee, fu waaye mën a nekk na nga ma santale sama borom. Ñu fas yéene nekk au cœur du grand magal de Touba ak ay programme yu am solo, moo xam ci waañ bi jëm ci bernde yi ak également soxna yi naka la ñu war a teeroo li nga xamante ni moom moo di gan yi fii ci Touba. Amis internautes de Sénégal 7 TV, votre chaîne au cœur de la ville de Touba, rendez-vous est pris.
Flash d'info yi nga xamante ni mboolem xibaar yu jëm ci màggal gi la ak ci réew mi, danaa ci dikk ak yéen ci xew-xew màggal gi. Équipe bi nga xamante ni ñoom ñooy rédaction bi tamit, ñoom it dinañ dikk ci màggal gi. Mbokk yi, mboolem plateforme yi nga xamante ni moom la Sénégal 7 amee, lépp lu ngeen bëgg a xam ci màggal gi daañ ci ànd ak yéen. Kon jaa ngeen jëf mbokk yi, wasalaam.
وأودعت جسمي وأودعت قلبي.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, di leen baalu àq. Mu mel ni weeru safar gi, xel yépp dafay dem ci 18e jour bi, 18 fan ci weer wi, muy dëppook le grand magal de Touba gi Sëriñ Touba woote ngir ñu ànd sant buur bi subhaanahu wa taala. Ci wàccaayu bés bu màgg bu tedd woo nga xamante ne dafa nar a dajale jullitu àddina yi, tax na tey ñuy am benn plateau bu inédit, bu spécial, ànd kook un mouride mais également homme politique. Yàlla dogal kii fi nekk xalif général des mourides, Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ñaan Yàlla mu yàgg fi te wér. Fa mu cosaanoo, xel yi dañuy dem ci Kayel, xel yi dem ci Bawol, waaye biir Kayel boo ne Touba Mbul, ñu ne kafa Yàlla teg mu jiite gox ba ak askan ba fay yeewoo, ñu ne Haj Mansour Niang mi nga xamante ni tey moom laa fas yéene sëkk ak waxtaan wi nga xamante ni dañuy waxtaane Cheikhul Khadim radiallahu anhu, waaye nag waxtaane politique, ndax ñu bëri dañuy tudd Serigne Touba defe ne indiwul dara ci œuvre am ci wàllu politique, parce que la politique, c'est l'art de gérer la cité. Naka la ñuy jëriñoo Serigne Touba mu mën ñoo dimbali ci ni ñuy gérer suñu gox-goxaat yi nga xamante ni njëriñ da cee feeñ. Kon mbokk yi, na ngeen teewlu débat de haut niveau gi ma nar a sekk ak moom Mansour Niang, di maire Touba Mboul ca biir Bawol ca Kayel. Kilifa gi, ñu ngi am mbégte vraiment di la dalal fii ci sa kër sur Sénégal 7, l'actualité à temps réel.
Voilà, merci beaucoup. Ñu ngi lay delloo ziar, di la nuyu baax a baax a baax. Di am mbégte te contentement vraiment ci dalal bii nga ñu dalal tey ci Sénégal 7, l'actualité en temps réel.
Macha Allah.
Waaye nag li ñu ci gën a bégal mooy li ñu orienté waxtaan bi rek jëmale ko ci màggalu Touba. Mu nekk événement boo xam ne du mën a sax murid yi, waaye képp kuy jullit rek da nga koy bàyyi xel bu baax a baax a baax. Ndax comme ni nga ko waxee sànq, Serigne Touba, yeneen tarixa yi sax dañuy kaas jàpp ne murid yi rek ñoom moom Serigne Touba, alors que Serigne Touba àdduna bi yëpp ko moom.
Ndeysaan.
Voilà, donc kon waxtaane ci moom, xam naa ne sax danañ ci lot ndax Serigne Touba kenn mënu ko xam.
Ndeysaan.
Waaye nag du ñàkk peut-être am loo xam ne danañ ko ci mën a sànni ci moom, ci màggalu Touba, ci wàccaay bi ak ci naka lañ koy préparer. Voilà, donc kon ñu ngi santaan ñëpp, di gërëm bépp auditeur u Sénégal 7, di kontaan bu baax ci dalal bi.
Ñu ngi nuyu ñëpp, waaye rawatina waa Touba Mboul. Tey nag seen maire dafa nar a génnee beneen facette ci personnalité am. Thiaw, sunu sponsor gii nga xamante ni bi ma naanee café gi, Yàlla xam na ni nag dëgg rek tax may wax.
Waaw, café gi.
Am na, monsieur le maire, am na leneen lu ma yëgaat. Thiaw, barki borom Touba, def yëfi murid rek.
Fallou Café, ñu ngi lay ziar. Vraiment café gi moom macha Allah, te xam naa Ismaïla incha Allahu rabbi dina dikk ci numéro yi ngeen mën a jotee sunu sponsor bii di Fallou Café. Vraiment café gi barkeel na te neex na, te incha Allah bu ngeen wootee ci numéro yooyu fas yéene affiché, bu leen am lu leen nakari, bu soobee Yàlla da ngeen ci am yu taw feexe lool. Mi ngi noonu nag, Touba Café Touba original ci set sell neex, 77 071 77 26, 70 500 566 57 21. Waaye incha Allah Ismaïla nag ñu baaxee mbooleem ñu ñuy seetaan détail nga xamante ni mooy ku bëgg a fàggu café bi. Alors vite fait, ñu bëgg dugg ci biir waxtaan wi nga xamante ni moom moo ñu fi tax a daje jëm ci màggalu Touba. Yàggul dara dañoo déglu déclaration Cheikh Mouhamadul Mountakha mu jaare ci kii kàddoom, le porte-parole yoonu Murit, moom Serigne Bassirou Abdoul Khadr. Waaye dafay mel ni fàttali geeg déclaration dafay dikkaat rek ci taalibe bi, taxawaayam gi ñuy xaar ci moom ci digganteem ak dëkk bi ngir màggal gi mucc ayib. Waaye tamit surtout comportement yi, ndax bëri na ñuy ñëw màggal te dañuy fàtte esprit màggal, fàtte, monsieur le maire, li nu tax a daje Touba. Ba souvent da ngay gis yenn dérive yi te gënul, te ak murit li ñu miin ci moom mooy tënku ci ndigal, ci kàddu xalif gi. Yan kàddu ngay leeral ci wàllu woowu ngir ñu ubbee ko waxtaan wi?
Voilà, donc en fait lépp lu jëm ci màggal gi, boo gisee déclaration xalif général bi, ni ko nit ñi doon xaaree, nga xam ne bi ñu xamee heure bi muy tàmbali rek, ñëpp dañu dem ci kanamu télé bi di ko xaar, xam ne njëriñ rek lañ ciy jëlee. Te comme ni nga ko waxee, fàttali rek lay doon, waaye am murit moom saa yu nekk jikko yooyu daf ko caa war a fekk fépp fu mu nekk, que ça soit mu nekk Touba, que ça soit mu nekk Dakar wala sax bitim réew, fépp fu mu war a nekk rek jikko yooyu daf ko war a làmbowaal. Donc kon sëriñ bi ci ak mbaaxam, donc daf doon fàttali rek taalibe yi ci melokaan wi nga xam ne moom la kii màggal si war a làmboo jamonoy màggal bi. Donc foofu effectivement, comme ni ñu ko xamee, màggal bari na yu bari yu ci nekk, surtout ak léegi li xew réseaux sociaux yi, nga xam ne ku ci nekk yaa ngay solu di snap wala xeetu dressage yeeg yu mel noonu. Waaye nag la ci ëpp solo mooy ni ko sëñ bi bëggee, nga xam ne ak cant la. Waaw, daf ne nañ ko ci santale boromam. Cant gi nag mën naa ne ñëpp la war sax, waaye ñun ña fa yeewoo, ña fay dëkk, ñun la gën a war. Parce que nam ñu waree mooy ki nga xam ne day jóge feneen ñëw di santale sëñ bi, kooku war nañ koo teeru ci anam ya gën, dalal ko, berndeel ko ci ni ko sëñ bi diglee. Lu jiitu loolu tamit, boo xoolee ci déclaration sëriñ bi, am na loo xam ne dama ne murit, waaye képp kuy jullit moom la war a laytaaye. Muy njàngum xasaay di, njàngum kaam yi di ak ya ci aju yëpp. Donc kon loolu la jiital. Donc loolu moom mooy fondement bis bi. Donc ci loolu la ñu tàmbalee ba pare. Donc nag jëm ca leneen la ci des. Parce que tamit bernde yeeg yooyu mënul ñàkk. Ndax sa genre gi di jóge
fa dëgg yëfi murit nag.
Di jóge foofu.
Cant gi mënut a ñàkk.
Mooy neexal cant gi. Parce que ne serait-ce que bu fekkoon nit ñi dañuy ñëw rek pour jàng ci xasaayit ak kaamil sax. Waaye ñooñu buñ demee ba une heure jot ak yooyu, am na lu war ci ñoom. Donc loolu faaw ñu defal leen ko.
Xeetu cawee nag Ismaïla Fall.
Voilà, donc loolu faaw ñu defal leen ko.
Macha Allah.
Te comme képp ku ciy ñëw, doo ñëw rek jubali ci jumaa ji, am na fooy dal. Léegi nag fa ngay dal, maanaam màggal gi dama la si wax loo xam ne nii tey ñun ñi fa dëkk. Xam nga buñ si wax nii sax affaire bi day yaatu ñun ba nga xam ne duñu xam fu ñu tàmbalee ak fu ñu yem.
Ndeysaan.
Mais gis nga gan, liñ naan gan, mooy ñiy jóge feneen di màggal si. Ku dëkk Touba te amoo gan, yow màggal gi da ngay mel ne maanaam togg bu amul xorom daal.
Ndeysaan.
Je me rappelle, man am na en fait koñ bu ma mas a dëkk ci Touba. Kër gi ñu taxalooloon, en fait borom kër gi dafa tabax këram rek toxu si fa, moom ak soxnaam ak yaayam. Mais dañ doon bëgg gan tellement que ñun suñuy gan, en fait ñoom bu ñu daan xëy rek dañuy laal seen i matelas, di xëy di togg seen ndekki, defar yëpp. Léegi bu ñu defar ndekki, dañuy fexee njëkk a pare ñun. Boo defee ñëw suñu kër jël gan ñu yóbbu ñu ndekkee foofu. Buñ paree Ñu taalal leen ataaya. Bu añ jotee tamit dañu fexe njëkk a pare, ñëw suñu kër woote uniquement pour bëgg gan rek. Juste pour dire que ni gan ñi mënul ñàkk ci ñun ñi fa dëkk. Waaw, rien que pour ñu bëggal leen, def ni nga xam ne noonu la ko sëñ bi bëggee.
Tabarakallah, tabarakallah, am na solo lool. Tey tamit nag ñun ñii tàmbale ko ci man mii fas yéene dem ca dëkk googe, bàyyi xel kàddu borom dëkk ba kañu sàmmloo héritage bi, ndono li mu bëgg ci dëkk ba ngala nit ñi tënk niñ ci tënku, parce que ay doomu aadama lañ, autant avec nos qualités et défauts, te duñu wàññi dara. Ñu sàmmanteeg ndigali dëkk ba. Yàlla na fi yàggati te wér. Donc monsieur le maire Mansour Niang, ñu wéyalee biir waxtaan wi. Mu mel ni tey dañu bëgg nga dikk ak ñun, ndax Yàlla dafa dogal ngay homme politique, nekk ab maire Touba Mboul, waaye di taalibe Sëriñ Touba. Léeg-léeg buñ koy waxtaanee dañuy bëgg a fàtte ni œuvre am yemul rek ci spiritualité. Am na lu mu liggéey loo xamante ne ci wàllu politique, ci wàllu nit wala njiit ni mu war a mel ci aw askanam. Naka ngay dundee sa vie d'homme politique, vie de maire ci gox gi ngay yeewoo, ak taalibe murit bi nga xamante ni te yaa ngi inspiré woo njàngalem Cheikhul Khadim ngir mu doon njëriñ ci askan wa?
Xam nga loolu en fait dama am sama benn voyage. Dama dem Paris, am ku may présenté naan ma kii mooy maire sëñ Mountakha. Donc loolu rek lu rëy la ci maa ngi koy tooñ sax naan ko noonu sëñ moom attanu ma ko. Donc loolu rek lu rëy la ci tey laaj bii ngay laaj. Parce que sëñ Touba, donc li muy jàngale, maanaam dafa jàngat nit ñi ci anam bu nekk, kenn ku si nekk domaine ba ngay yëngatu. Boo yoree mbindum sëñ Touba da nga ci gis lu mu la jàngal ci anam ba ngay yëngatu, na nga ko war a yoree, na nga ko war a saytoo ak comportement ba nga ci war a am. Donc ñun bu ñu nekkee maire jiite commune bi nga xam ne tey mën naa ne mooy dëkku Serigne Mountakha. Serigne Mountakha tey nekk ci kaw suuf nga xam ne moo fi Serigne Touba Khadim Rasoul. Donc maire boobee ne tey am na melokaan bu mu war a mel fépp fu mën dem. Tey fépp foo génn ñu ne kii mooy maire Touba Mboul, kii mooy maire Serigne Mountakha. Donc kooku am na comportement yoo xam ne waruñu ko gis ci moom. Donc juste pour dire que ni ñun comportement bi ñu war a comporter, dañu war chaque fois ñuy lire ci mbindum Serigne Touba. Dañu war fépp fu ñu génne, fu ñu génn, moo xam muy ci réew, moo xam muy ci bitim réew, ñuy bàyyi xel ne ñun kat Touba Mboul la ñu jógee, Touba la ñu jógee, ci keppaaru Serigne Mountakha la ñu jógee, ci keppaaru Serigne Touba la ñu jógee. Ba nga xam ne lépp lu ñuy def rek nit ñi dañu cee war a naw. Donc foofu ci gàttal, comme ni ma ko mën a waxee rek, murid bi moom, xam nga dañ naan lépp loo xam ne buggoo dee fekk la ci rek bu ko def. Donc kon yow mi nekk murid tamit, moo xam nga nekk homme politique wala nga nekk jàngkatu xasaayid wala nga nekk lu mu mën di doon, donc comportement yooyu dafa war a nekk ci yow ba fépp fooy dem rek yóbbaale ko fa.
C'est important. Donc ñu bàyyi ci xel ci kàddu yooyu noonu. Alors monsieur le maire, ban mbind, parce que Serigne Touba nee na karamati xattu yaddi, comme ni mu ko waxee ca way wa rek, xasidati faxat xasaidal kiram wala takudu abadan xayral maram. Mbind Serigne Touba yëpp njëriñ la, waaye du tee ñu laaj la tey, monsieur le maire, ban mooy sa xasida préféré bu nga xamante ne moom munoo xëy moom te doo ko yër?
Waaw, man nag sama xasida sifaay la.
Matlabu Chifaay.
Waaw, Matlabu Chifaay la.
Munzili dana wa dawaay wa munzili shifaa'i
wa dawaay wa munzili shifaa'i wa dawaay.
Waaw.
Malaama ibaada bi doxaay
li yatfahu bihi anil balaahi, voilà.
Xasida boobu moom, wax dëgg Yàlla, sama xasida
Mais gars yi nag ngeen baal ma nag de nag te tey daal xam ne na monsieur le maire beneen dimension la. Sëriñ Tuubaa nee na yow mi bëgg a tàggalikoog mboolem tawat, njàmbat, feebar, lu mu mën a doon, yaa mën a yoromu daf ak kulli daaxi fala tufaarix Donc ô toi qui veux repousser toute maladie, n'oublie pas la recherche du remède.
matlabu.
Lu tax Matlabu Chifaay, monsieur le maire?
Waaw, mat la bon, wax nga lépp. Matlabu Chifaay mooy faj lépp.
Waaw.
Mooy faj soxla yi, mooy faj tawat yi, mooy faj lépp. Voilà, donc kon du sax faj gi muy faj rek moo tax nit ñi di ko jàng, ndax xasida yi, yaakaar naa benn boo ci jël rek la nga bëgg dala koy defal. Benn boo ci jël rek, muy bu gudd muy bu gàtt, la nga ci soxla dala koy defal. Waaye nag du tey kenn ku si nekk am na, comme ni nga ko waxee, kenn ku si nekk peut-être am na boo préféré wala boo gën a miin wala en tout cas boo xam ne daal moom la la sëñ bi booleel daal.
Ok, alors monsieur le maire, ci politique boobu nga xam ne tey moom mooy thématique suñu jotaay waxtaan wi. Bu weesoo ni ngay dundee politique bi ak ni nga ci inspiré woo ci mbindum Serigne Touba, ndax tey li ñuy dund ci politique ci réew mi, mu mel ni politique daa am de côté, diine wala tarixa am de l'autre côté, ndax warta am benn synthèse nga xamante ni spiritualité ak temporel bi war nañ mën a ànd? Mais souvent naa comme l'impression que boo bëggee tudd diine wala tudd tarixa rek, dañ lay relégué au second plan. Mu mel ni mag ñi daal ñoom indiwuñu woon politique wala indiwuñu woon tey jii ni lii mën a jëriñ ñiy def politique.
Donc xam nga sànq balaa ñuy tàmbali émission bi rek ñu ngi ci doon waxtaan ci politique, en tout cas anam bi ñu koy defee léegi, de telle sorte que boo tuddee politique rek ñu xaw ko yóbbu ci côté négatif bi. Donc loolu yëpp ci jëfin bi la, parce que politique moom ak diine ñoo ànd. Xam nga wax naa ko sànq, ma ne yonent bi sax pour mu doon xëcc nit ñi ci diine daf leen daan politique. Waaw, xeetu politique la. Donc kon buñ demee ba ñaawal ko tey rek ci jëfin bi la, ndax nit ki mën nga dajeeg nit ci mbedd mi mu mel melokaan woo xam ne ni tey buñ ne laa kii politicien la ci jamono ci politique actuelle ba bii nii, da nga naan déedéet. Xam nga je me rappelle daaw maa ngi doon en fait dem di ziare sëñ Moustapha Fall Mbar, xam nga ko.
Bu baax.
Ci yar bi, ci teggin yi.
Mais Mbar, nga baal ma rek, askan wu fee yeew maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Suma maam bu góor bi jur suma baay, daanaka teraangam bu mu mës a am Mbar la ko fekk. Fa laa xamante njaboot sëñ Modou Aminta Fall.
Maa ngi dégg.
Boobu suma ndaw lu bari ci suma enfance Mbar laa ko defee.
Maa ngi dégg.
Mbar.
Maa ngi dégg.
Maa ngi leen di nuyu waa askanu Mbar. Ndax ku ne Camara docteur ca Mbar mooy suma maam.
Wax nga dëgg. Taw yàlla Mbar nag xam nga ñoo frontière moo Touba Mboul ñoo frontière.
Ah, macha Allah.
Ñoo frontière. Touba Mboul dafa nekk ci diggante Mbar, Njenne, Lagan, Gosaas.
Gosaas.
Waaw, bon, dafa sës ci Fatick.
Yow suma mbokk nga.
Voilà.
Suma lépp nga.
Dafa sës ci Fatick mais Dafa sës ci Fatick mais ci Bawol la bokk quoi.
mbiru yàlla rek.
Donc du ma dem di ko ziar it ñaari Baay Faal fi mu nekk Mbàkke, suñu Moustapha Fall Mbar, nga xam ne boo ko gisee rek da ngay bëgg, maanaam ci yar bi, teggin ji. Ah non, en fait ma dem di ko ziare, ñu ma koy présenté ne ko kii maire Touba Mboul la, mu ne ah, niru na ko de, parce que booba ci colin beeg yooyu noonu rek ak ci comportement peut-être la xool. Donc mooy li ma wax sànq rek, parce que nekk homme politique di yeewoo fu mel ne Touba dafa war a am noo mel. Donc boo laajee diggante politique ak diine ci ni politique bi doxee léegi, donc loolu lu ñu war a seetlu la, en fait lu ñu war a jàngataat la quoi. Parce que léegi jamono bi dafa dem ba foo xam ne boo ne politicien rek, ñu péjoratiser ko quoi, comme ni mu mën a wax.
Exactement.
Voilà, da ngay wax dara sax ñu ne ah, loolu wax
Kéemaan la, kéemaan la.
Waxi politicien. Donc vraiment loolu dafay tax ba politicien ñi ñuy tuddee ay politiciens en tout cas war a xoolaat seen bopp. Donc xam ne politique, mag ñi comme ni nga ko waxee dañ daan indi politique, waaye ci anam bu rafet, ci ànd ci, parce que lépp looy wut, xam nga benn borom xam-xam daf ma doon wax ne foo fekk ñaar nit ñuy xëccoo mbir, jamono jiñ koy xëccoo fekk yàlla moom noppi na ca loola. Donc yow man jamono ji nga koy xëccoo boo ci àndut xel rek, bu loola passé mën nga ci am yaraanga. Waaye nag boo bàyyee xel na jamono ñu koy xëccoo yàlla moom pare na ci loola, c'est-à-dire yéen ñaar ñi koy xëccoo am na fu ko yàlla féetale ba pare. Donc loolu moom mooy tax yow boo koy def nga demee ci xel. Bu ko defee, parce que booy wuti mbir, boo jógoon fii tey di wuti mbir, da ngay yóbbaale ñaar. Nga ne lii may wuti mën naa ko am comme mën naa ko ñàkk. Bu ko defee boo ko amee tawféex la, moom nga doon wuti. Waaye boo ko ñàkkee tamit nga sante ko yàlla. Donc lépp looy def rek, en tout cas noonu nga ko war a defee, rafetal. Bu ko defee yow doo ci am benn yaraanga.
Xam naa di nga ma waxati damaa xaw a doy waar. Parce que ci sa taxawaay homme politique bi, ngay yeewoo dëkk woo xam ne dañ naan fii dëkku Serigne Mountakha. Fii la fekk baax, fii la feeñe. Kon ngay meeru Serigne Mountakha. Waaye bu ñu tuddee le chef de l'État, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, baatu Bassirou bi xel dem ci weejuru Serigne Mountakha.
Oui, tout à fait.
Ñu ne la Mansour Niang, maire Touba Mboul, tey Diomaye lay jàppale ci réew mi. Mu mel ni am na lu ci dugg. Moo xam saar la, moo xam baatin la. Yéene goog nga am ci njiitum réew mi, ci ni nga leeralee politique tey pour réew mi jëm kanam tey, lan moo la ko yóbbee?
Lu ko sabab?
Waaw, yéene bi ma am ci président, balaa ma la koy wax, da ngay bàyyi ma waxaat mbokk auditeurs yi ñu fàttali ko café gi.
Waaw.
Noo ko tuddee, Fallou?
Waaw, moom Fallou Café la. Mi ngi fii ci Yoff.
Fallou Café.
Ismaïla dina dikk ak ñun ci numéro bi vraiment.
Waaw, donc kon Fallou Café.
Waaw.
Café mu ngi nii, café bu neex la.
Macha Allah.
Voilà, il faut ngeen.
77 071 77 26. 70 566 57 21. Xam nga caw moom mooy sunu jëwriñ ci kër gi.
Maa ngi dégg.
Waaye dafa doy waar. Moom ni baat bi tuddee caw moom day.
Day xiir rek.
Waaw, mi ngi noonu xiir.
Voilà, donc kon yéene bi ñu am ci président, la ci jiitu mooy boo xoolee Sénégal ni mu bindoo, mag ñu baax ñi fi nekk, nga xam ne dañoo seen lépp dañ ko bàyyee suñu borom. Donc mosoo fi dégg benn xalif général boo xam ne peut-être mi ngi opposé wu wala ñàkk a ànd ak état. Parce que ñoom dimension bi ñu xoolee mooy tey bu élection présidentielle amee tey, Bassirou di ko xëccoo ak Macky Sall par exemple, ci exemple bi mu mën a joxe, ñu voté ba 18 heures, ñu ne Bassirou moo gagné. Donc dañuy xam ne Bassirou moomu dogalub Yàlla la. Donc kon ñàkk ànd ak moom, bon, ci ni ma ko jàppee sama xel mu gàtt, mooy ñàkk ànd ci dogalub Yàlla. Bien que nag opposition mënul ñàkk, parce que kenn ku si nekk ak la nga bëgg. Donc ne serait-ce que bu ñu xoolee ci dimension boobu rek, ñun dañuy bëgg di ànd ak état. Beneen bi ci topp mooy boo yoree jiite aw askan, askan ba am lu ñu soxla ci wàllu infrastructure, ñii di soxla ndox, ñii di soxla courant, ñii di soxla leneen ak leneen. Donc loolu pour en tout cas pour mu gën a yomb ci yow nga defal leen ko, da ngay ànd ak état. Voilà, da ngay ànd ak état, parce que tamit même bu dul loolu, ñun ay démembrement de l'état lañ. Gox ya ñu nekk tey, mën naa ne ñoo fa nekkal le président de la République. Lu jóge ci président jëm ci askan bi, ci ñun lay jaar. Donc loolu wax dëgg Yàlla, ànd ak Bassirou daf ñuy gën a yombal liggéey bi. La ca topp mooy Bassirou, comme ni nga ko xamee, bon, ni ko ñëpp xamee, ci dal bi, ci yar bi, ci teey gi ak ci woote jàmm bi mu woote. Donc loolu tamit tax na ba wax dëgg Yàlla ñu am yéene jàppale ko ci liggéey bi. Parce que li ñu naan boo nekkee ci gaal gi, da ngay ñaan gaal gi mucc pour que yéen ñi si nekk ñëpp mën ngeen mën a mucc. Donc kon comme moom moo fi nekk di njiitu réew mi, di capitaine u gaal gi, ñun nuñ mën def mooy ñaanal ko jàmm pour que gaal gi teer quoi.
Léeg-léeg ñu ne du ngeen def te Yàlla tax, da ngeen def ngir politique. Yéene gi li ko lal, jàppale gi, c'est dans l'intérêt du pays ou souvent c'est par calcul politique? Su fekkee mën nga ma laaj la tel
Non, bon, pratiquement yëpp ci am. Ah bon, peut-être parce que tamit xam nga bu fekkoon ne intérêt personnel la, tey maire yi nga xam ne ñoo nekk si ak maire bu si nekk, bon, mën nga des fi nga nekkoon. Ah, maire bi nekkoon APR des fa, maire bi nekkoon fee des fa, parce que parti yooyu noonu peut-être am na lu ñu la mën a jariñ. Mais boo jiitee aw askan, du ma ne foofu intérêt amu fa, mais intérêt bi day nekk intérêt askan bi yëpp. Parce que bu fekkoon ne man sama intérêt personnellement rek moo ma fa bàyyi, man ba ànd bañ a ànd ak Bassirou. Mais comme li may soxla ci askan bi, man jàpp naa ne opposant mënalu ma ko. Donc loolu il faut ma ànd ak état pour que au moins mu gën ma ko yombalal. Donte état warul xool ki ànd ak moom ak ki àndut ak moom. Parce que Bassirou tey fi mu toll nii warul xool ne maire bee APR la wala maire bee Pastef la wala maire bee Diomaye la. Donc bu dee defar comme li ñu tuddee ay fonds de dotation wala ay fonds de concours, maire yëpp ci war a yem, maire yëpp ko war a jot. Waaye nag parfois mbir mi day am foo xam ne aspect politique bi daf fay laal, mu am discrimination positive ci ñi nga xam ne ñoo ànd ak yow ak ñi nga xam ne àndut ak yow.
Ndax feeñul ci sa liggéey en tant que maire, nga am ay collaborateurs yoo xam ne da ngeen a wuute gis-gis wala wuute camp politique? Naka ngay dundee sa relation boobu ak sa yeneen nawle nga dëkkal foofu ci Touba Mboul?
Waaw, xam nga commune boo ci dem rek, en fait ñëpp mënuñoo baase nekk, mënuñoo maase nekk ci benn parti politique wala maase nekk ci benn coalition. Waaye nag wax dëgg Yàlla, peut-être ñun, excusez-moi, donc li ñuy gis yeneen communes yi, wax dëgg gisuñu ko amul Touba Mboul. Donc Touba Mboul, Ñun ñëpp dañu nekk benn. Que ça soit muy man mi fa nekk maire. Ak exemple bi ma la ci jox rek mooy élection locale yi ñu weesu. On était six candidats ñu doon xëccoo Touba Mboul. Am na ci ñaar ñoo xam ne man maa leen doon jàppale ñuy defar seen liste. Te pourtant dañ doon xëccoo ak man kii bi. Xam nga liste dafa xaw compliqué, liste proportionnelle, majorité et tout ça. Bu ñu demee ba am blocage, dañ ma doon woo ne ma fii nii, man maa leen doon expliquer. Te pourtant man lañ doon xëccool maire bi.
Macha Allah.
Donc juste pour dire que ni foofu climat politique ba fa nekk, wax dëgg Yàlla, bokkut ak li may gis ci yeneen kii. Parce que tamit je me rappelle, am na ci benn opposant boo xam ne ku ma doon opposé bi campagne yi tàmbalee, donc dafa ñëw ba sama buntu kër. Bi mu demee partem jox ko oto et tout ça, ay t-shirt, poster, dafa ñëw ba sama buntu kër gaare, na ma: "Grand, man de sama gars yi lii lañ ma jox." Ma génn nuyu ko, xool, nuyu chauffeur bi, xool oto bi, ma ne ko daal li ma lay conseillé mooy commune Touba Mboul nangami village la, yow fexeel ba village bu si nekk nga am fa benn représentant. Ngoo xam ne boo doon jóg di dem ci village boobu, kooku ngay woo, donte juróomi nit mu dajaleel la ko, nga ñëw waxtaan ak ñoom. Li bon daal mooy ngay dem ci dëkk xamoo fa kenn. Boo demee boo nee dama ni kenn du la ne ko man bi may tàmbali foofu laa jaar, yow tamit foofu laa lay jaarale. Mu ne ma: "Grand, merci", dindi ab t-shirt may ma, daal di taal otom dem.
Tabaarakallah.
Donc kon loolu moom moo nekk Touba Mboul, ñëpp benn lañ.
Macha Allah.
Waaw, peut-être da nga nekk ci mairie bi, am ñeneen ñu ko soxla, ñooñu nag faaw ñu xëccoo kook yow. Waaye nag ci anam bu rafet quoi.
Macha Allah, macha Allah. Xam naa dañuy bëgg a njëkkanteeg waxtu wi. Ñaari question laataa ñu yëkkati jotaay waxtaan wi. Bi ci jiitu mooy nooy dundee sa vie de talibé? Parce que derrière jëmm ji Mansour Niang nekk maire Touba Mboul, am nga jaar-jaar ci njàng, waaye am nga jaar-jaar tamit ci wàllu métier, ci wàllu mën-mën. Ndax souvent ñenn ñi dañuy bëgg a jàpp ni yéen politique mooy seen métier. Xëy na tey boo doonul woon maire, ci lan nga naroon a yëngu? Lan la la Yàlla baaxee comme xam-xami àddina? Am maa nga ci daan yëngu laataa ngeen nekk maire Touba Mboul, wala ba tey nga doon maire, terew la parallèlement wala à côté yaa ngi am yeneen yëngu-yëngu yi nga xam ne yaa ngi ci?
Waaw, man nag enseignant la de profession.
Macha Allah.
Donc en fait bi ma jógee université rek dama dugg ci enseignement général bi. Waaye nag tawfeex ji ma am d'ailleurs ba tax sax mu yombalal ma politique bi, dama génn, xam nga enseignement pratiquement boo doon préformation rek, lu ci ëpp dañ la daan sànni ci dëkk yu sori yi. Xam nga, mais man nag tawfeex ji ma am mooy dama génn rek, sama premier poste ñu affecté ma Touba Mboul.
Kon kay yow da nga am benn lien boo xam ne daa kéemaan la sa diggante ak Touba Mboul.
Yéeme na, gis nga ko. Donc.
Te foofee sa cosaan.
Mooy sama cosaan, mais bizarrement dama génn rek ñu affecté ma Touba Mboul, jox ma une nouvelle création, benn école boo xam ne man maa ko tëjji bu bees. Donc ma dem fa ubbi ko. Ba pare nag dem am yéene jàpp ci liggéeyu commune bi, parce que comme dëkk sëñ Muntaxa la, waa kër sëñ bi ñoo fa nekkoon. Ma dem juste pour dugal sama loxo ci liggéeyu commune bi. Donc looloo dem ba indi lii lépp tey.
Yàlla dénk la commune.
Voilà, yaa ngi Yàlla dénk ma commune bi, ñu continuer dafa liggéeyal sëriñ bi.
Macha Allah.
Parce que tamit Touba Mboul ci boppam, ku ñuy wax sëriñ Bassirou Mbacké, di doom ci sëñ Muntaxa, xalif général, tey moo nekk chef de village ba.
Ñu ngi koy nuyu, Mbacké Ball.
Voilà, nga xam ne tey du ñu réeroog moom ci lenn.
Jërëjëf.
Waaw, parce que Touba Mboul dafa am spécialité.
Ah ok.
Bokkut ak yeneen communes yi. Donc lu ñu def rek dañ ci diisoog sëriñ bi, parce que bëgguñu def lenn loo xam ne tey sëñ Muntaxa dana ko dégg muy doon lu ko kii daal. Moo tax lépp lu ñuy def rek ci liggéeyu commune bi, ci wàllu administration, dañ ciy sóoraale sëñ bu baax a baax a baax.
Tabaarakallah. Di leen fàttali internautes yi, gan gi mooy maire commune Touba Mboul, ñu koy wax Mansour Niang. Xam naa jëmmi jamono nag moom bu fi dikkaatee dinañ waxtaane jamono. Voilà, donc xëy na màggal gi ak concept bi moo tax waxtaan wi tëddee nii, waaye dañuy bëgg a jeexal ak ci ki ñu ubbee, mooy xalif général des mourides, sa digganteeg moom ak xëy na kàddu bi ngay yóbbante yoon wi, yóbbante ko àndi jàmmeek soppe xarit yi ñu doon teewlu kilifa bi.
Sëñ Mountakha moom, xam naa mënuñu wax ci moom. En fait, parce que dañu am cofeel ci moom de telle sorte que Mooy loolu te moom tamit.
Ismaïla mais ma mbégte sëñ Muntaxa bi, waaye borom mbég mi. Ayca ayca.
Te moom tamit mu am cofeel ci Touba Mboul goo xam ne ñun ñi fa dëkk sax, wax dëgg Yàlla, parfois dañuy poser question boobu, maanaam diggante sëñ bi ak Touba Mboul. Waaw, dañuy poser question boobu ne lan moo nekk ci diggante sëñ bi ak Touba Mboul, tout simplement parce que mbëggeel gi mu bëgg Touba Mboul. Bon, dañ ci faral di def ay gëstu nii nii sax, maa ngi am ay gëstu yu may def yoo xam ne daanaka ndigal li ci moom la jóge woon. Parce que bi mu fa mujjee ñëw, daf ne ma woon: "Yow, sam njàng lépp mooy fexe ba gëstu fi nga nekk." Boobu sax ay cax la woon ci man, xawma lu mu ci doon jublu, waaye bi mu demee laa dem ci sëñ Bachir moom, waxtaan ceeg moom, ñu mën a ko daal diggante sëñ bi ak Touba Mboul moom war nañ cee xam dara. Donc mu am ku ma booleel, ma commencé di ci def ay gëstu di ci taarixu Touba Mboul ak daara ja fa nekkoon, daara ji nga xam ne daara sëñ Abibu la woon, sëñ Abibu nga xam ne sëñ Basiiru moo ko indi woon Touba Mboul pour muy jàngale foofu xam-xam ak yaa ci ab yëpp. Daara ji tamit bari na mag ñu fa jaar, bari na mag ñu fa jaar, parce que même sëñ Muntaxa, actuel xalif général des mourides, jaar na ci. Donc loolu nag maa ngi ciy def ay gëstu yoo xam ne xam naa bu paree peut-être ci yeneen jataay.
Incha Allah. Caw ngi fi, mooy sa buntu ci kër gi.
Très bien.
Caw, bu ngeen déggoo rek li ci des moom.
Voilà, danaa ci am ay leeral. Parce que gëstu naa ci lu bari, mais xam nga taarix, léeg-léeg mën nga dem foo xam ne kii da lay wax lii, kii mu am tuuti woroo. Waaye nag dama bëggoon bu ma ci paree, ma demaat ci sëñ bi, jàngal ko ko lépp. Bu ko defee lu ci mat a jubbanti, mu jubbanti ko, ñu doo ko def benn téere, doo ko mën a distribuer quoi. Léegi nag mbir moom bu paree peut-être jombul ci yeneen jotaay dinañ ci ñëw, leeral yu ci bëri ba ngeen gën a xam Touba Mboul mooy fan ak mooy lan quoi.
Incha Allahu rabbi, yàlla nañu Yàlla may talak fekke ba ñu mën a teewee liggéey googu au grand bonheur maanaam des mourides, mais aussi de la umma ak mboolem ñi nga xamante ni dañ farataal xam-xam ak lu jëm ci gëstu ab dëkk. Tàggoo bu dul tàggatoo, monsieur le maire, amoon nañ mbégte vraiment sëkk ak yow yoonu safar gi, yoonu màggal gi. Loo yóbbantee mbokk am di jàmm yi lay teewlu, rawatina ñi yeewoo Touba Mboul?
Voilà, donc waa Touba Mboul, maa ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen ziare, di leen sant tamit vraiment ci confiance bi ñu am ci man ba élire ma comme maire de la commune de Touba Mboul, ba pare reconduire ma encore, parce que maa ngi ci sama deuxième mandat. Donc loolu nag confiance la.
Dëgg la.
Bien que am na lu ñu fa def ba tax ñu reconduire ñu, waaye confiance moom moo ko jiitu. Donc kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, di leen ñaanal tamit nawet bi ni nekk nawet bu taw feexe, bu taw feexe. Donc di ñaanal tamit sëñ Muntaxa Xaadimu Rasuul mu yàgg fi lool suñu kanam, borom mbégte mi te ànd ak wér. Ñu ngi koy ñaan, di sàkku tamit bépp jullit ñaanal ko pour que mu yàgg, parce que bu fi yàggee ndamul Sénégal la, ndamul àdduna bi yëpp la, parce que ñëpp gis nañ liggéey bu muy def ci diggante boole ay nit, defar ay xol, côté social bi, parce que koo xam ne day dimbali bay dimbali ñeneen ñu nekkul ci Sénégal, parce que gis nañ li fi xewoon Turquie, mu dugal ci loxoom, ak feneen ak feneen ak feneen. Donc xoolul ne kii murid la wala tijaan la wala jullit la wala fépp lay loxoom di dugg. Ba pare yor xol bu rafet di defar. Donc kooku kon bu fi yàggee rek, ndamul àdduna bi yëpp la. Di sant tamit mbokki auditeurs yi Sénégal 7. Voilà, di leen ñaanal safaru jàmm, ñu dem ci ak jàmm, ñibbisi ak jàmm. Bépp tawat ju fa waay yóbbu mu wér, bépp aajo ju fa waay yóbbu mu saafaru. Ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm.
Ñu ngi koy jaajëfal kilifa gi moom Mansour Niang, muy maire Touba Mboul. Ci fàttali rek, ku ne Touba Mboul xel dem ci Kayel, xel dem ci Cheikh Mouhamadul Mountakha. Xam naa da koy bañ sax ndax xaw na diis ci moom comme ni mu ko waxee, waaye moom mooy maire Serigne Mountakha wala dëkk bi Serigne Mountakha di yeewoo. Yàlla moom la dogal mu doon maire ba. Di ci jaajëfal Thiaw mi nga xamante ne moo nekkoon ci coordination bi, ànd ko ak Ismaël Junior ak waa kër gi yëpp, bàyyi nu kenn. Cheikh Mouhamadul Mountakha, buñ ko tuddee rek dafay mel ni kurus gu nu jàpp benn per rek mu yóbbaale per yi ci des.
Tout à fait.
Yàlla na fi yàgg te wér.
Amiin.
Te li Serigne Mansour Niang wax ci jëmm ji di borom mbég mi, yàlla na fi yàgg te wér. Li ñuy wax nag sunu xol leen ko tibbee, ndax wax dëgg fa Yàlla mu yàgg fi te wér, comme ni ko Mansour Niang waxee. Njëriñal àddina wërngal këpp la, moom patrimoine vivant la. Wax dëgg fa Yàlla, ndax la ne ci xolam ak yéenam, yemalewu ko ci njabootam, yemalewu ko ci murid yi, yemalewu ko ci waa Sénégal. Ndax kuy mën a bàyyi xel ba ñene Turquie.
Ak feneen ak feneen ci xat-xat ak jafe-jafe yi ñuy yeewoo. Kon kooku dëggal na wala wéyale na, maanaam pérenniser na héritage wuy maamam.
Tout à fait.
Cheikhul Khadim, ndax lépp Serigne Touba la. Te comme moom moo ne woon irham jamixal wara yaa xaadiyan rada, kon yërmande googu rek yàlla na fi Serigne Mountakha yàgg te wér. Di jaajëfal sunu sponsor bii nga xamante ni moom moo nu gunge di Fallou Café. Fallou, sa tur wi rek ñu bàyyi la ak sa turandoo Serigne Fallou. Mi nekkoon ñaareelu xalifa yoon wi. Donc Serigne Fallou mi jëloon 45 ba 68. Donc 77 071 77 26, 70 566 57 21 donc.
Moom moo njëkk a woote màggal gi.
Serigne Fallou njëkk a woote màggal gi. Yaa Faddilan faddalahu xallaaxu.
En 46.
Donc Serigne Fallou ngi noonu, monsieur le maire. Lii dañ koy biisaat.
Incha Allah.
Ca màggal ga, waaye jamono bu doxee nu dikkaat.
Incha Allah.
Wéy la waxtaan wi.
Amul benn problème.
Amoon nañ mbégte dalal la.
Jërëjëf.
Di nuyu waa Touba Mboul gépp, rawatina chef de village ba di Serigne Bassirou moom Cheikh Mouhamadul Mountakha, moom Serigne Bassirou moom Cheikhul Khadim. Kon sotti ceeg def ci la. Waaw, kon mbokk yi, bëgguñu mu jeex, ndax xàmmee ngeen ma ci yeneen jotaay, waaye nag sama lépp de Serigne Touba ba bu ma ci sóoboo rek leneen lee doon daal. Waaye yal na nu Yàlla mettal ak fekke, incha Allahu rabbi. Tawil lana umrana, saxix lana badanan wa xablana rushda wa tawfiq. Yàlla jàmm ak xewal ci yéen. D'ici là, portez-vous bien. L'actualité est en continu sur Sénégal 7. Jaa ngeen jëf mbokki, wasalaam.
عن المولى تعالى الذي ربى وادي وأغناني وأكرم به ربا. رضيت عن المولى.
Mbokki, asalaamualeykum. Bu ngeen gisee sama taxawaay fii ci juma ju mag gu teddu sell wi ci Touba, xam ngeen ni dafa am xew-xew gu mag gu ñuy wàcc bu ñuy woote fii ci dëkk bi. Màggal Touba la mu làmboo ci ay ngëneel nag dafa bari, ba tax na duma ci wéet, ma ànd kook samay naataango yi nga xamante ni mbokk yi dinañ leen bégal ci màggal gi, wax leen li nga xamante ni moom lañ nar ci lépp li nga xamante ni jëm na ci bés bu màgg wu tedd woowee.
Muy màggal gu am solo gu Serigne Touba woote, mooy am ci 18 ci weeru safar. Mu wax ne bu gisee nanu ko santale Yàlla li dalee ginaar ba ci gëléem. Loolu nag moo tax Sénégal 7 jugati fas na leen wan lépp luy reportage di ci ànd ak yéen, ànd ak Serigne Touba ci ni mu ko woote ci bisam bu sell bi.